Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wu mag wii di weeru safar, di weer woo xam ne xew-xew bu mag boo xam ne àdduna si umpuleetuñ ko, muy bisub màggalu Tuuba ci la xewe woon. Salaatu lladi fi kulli sahrin wa fi safar joojee nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu waxoon, xamaani an il maahi maa alxabsa wa safar. Waaye muy weer woo xam ne lépp Cheikhul Xadim li ci ëpp sun borom mi ngi ko ko defale woon ci tukkeem bu màgg bu sell bii, ci la ko defaloon ba Yàlla dogal ci bis bii. Moo taxoon mu wax ne liya wahabta ya ilahi fi safar jumlata ma uhibbu minka za zafar. Yow Yàlla, lépp lu ma doon sàkku rek may nga ma ko ci weeru safar wi. Loolu bokkoon na ci kon màggaayu weer wi ak tukkeem bi. Ba tax na sunu xutba tey ñu jëme ko ci lenn ci al ghayba al bahriya, def ko numéro 1, ndax tukki bi xam nga ne samaani hijjatin ila xalil xajut ci benn xutba, waxantuma la nag ay xutba. Mbokk yi, xam ngeen ne Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bu ndee natt ñi gën a bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, bu nekkul ci kanam it kenn jiituwu ko, bokk ci ñi gën a bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na mu jaraloon ko léppam mu jaay ko wala léppam mu joxe ko ngir bëgg yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatan lil Mustafa la waxoon. Lépp lu ma am jël naa ko rek jox ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Juttu lahu bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Jox naa ko sama ruu, jox naa ko sama yaram, jox naa ko samay doom, jox naa ko sax samay ñaari waajur. Man Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ngir bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yemu ca, mu ne dammi wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Sama dareet, dégg nga, sama ñoñ, sama lépp jël naa ko jox ko ngir bëgg yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye yemu ca ci cofeel googu ba tax ne xaddi, mu ne xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba fi sawkatin wa ma yudahi aqraba. Mbedd mu ma xam ne bu fa Rasulullah jaaree ak dem jëm ko, man Ahmad dinaa leen sama lex dëgg jëm ma Rasulullah jaar ci digg lex bi dem ba dëgg bañ koo jëm. Kooku moo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li waraloon loolu lépp mooy cofeel bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Bi man bi xubbihi la wax, bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla, ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax ma ne kon bu jiituwut ci ñi gën a bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kenn jiituwu ko ci. Moo waral nag mu nangoo gàddu responsabilité yoo xam ne amaanata ad daawa lay doon, ay coono yoo xam ne dara waralu ko lu dut jaayante ak liggéeyal lislaam. Moo tax xeeti coono bu ci nekk daj na ko ngir liggéeyal diine lislaam. Waaye loolu lépp nag li ko waral mooy kóllëre gi mu fasanteeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak kóllëre gi mu fasanteeg sunu borom subhanahu wa taala. Wa afu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Kóllëre googu nag ñu ngi juddu woon ci jàkkee Sëñ Mbàkke Madina ji ci Daaru Xudoos, te la fasante kóllëre googu nekkoon. Ndax bi mu xalwatoo foofu bokk yi ba gis ahlu badar, waa badar mel melokaan woo xam ne Sëñ Tuubaa bëgg naa bokk ca ñoom, dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii ñeen la, mu ne ko ñii ñooy ahlu badar, mu ne ko ci ñii laa bëgg a bokk. Fekk na booba bokk na ci bokk yi jihaad l'islam ci jaasi jeex na. Waaye yonent bi lam ko tontu mooy ñii lay tax a bokk ci ñoom far na, ndax xeex ci toor l'islam Ñu rey wala ñu rey la, te loolu amatul, loolu moom paat na. Waaye Sëñ Tuubaa cofeel gi mu am ci ahlu badar ak bëgg am maqaamay waa ahlu badar tax mu ne Rasulullah lu mën a xew daal ci ñoom laa bëgg a bokk. Waaye teewut yonent bi sax sama xamal ko ne ko nii ma la feeñoo am nañu ma fi feeñu woon, ban ko soxlaat, ban ko laajeet, buñ leen jàppale woon ca lan doon bëgg duñ ko man, nga xam ne dañoo mujj sax ñoom loola mënatuñ caa àgg ci misaal. Waaye Sëñ Tuubaa ak cofeelam ak bëggeem ci yonent ba sa asan ak ahlu badar mu sax foofa rek ne ko daal ci ñii laa bëgg bokk. Lu mu ko wax? Inna dalik bay'un min addima wa anwaa'un min albala xalla man yasbiru alayha. Li koy tax a maye mooy tuur deret, te loolu weesu na. Ginnaaw tuur deret weesu na nag, li ci topp mooy ay natt, ay natt. Mu nangu natt yooyee tax mu bokk ci ahlu badar. Loolee nag bokk yi pas-pas la, foofee la coono ya tàmbale woon. Moo tax mu ne woon xubbi lillahi wa li rasul sayyara umri ka ahlil badar. Nee na bëgg gi ma bëgg Yàlla ak yonent bi mujj na sama dund mel ne dund waa ahlu badar. Am na koo xam ne sax dafa ne sayyara umri kan la yaalil xadar, kan la yaalil xadar sax laa bëgg a wax. Mujj na sama dund mel ne guddi Laylatul xadar yi. Foofee nag fa la mbir mi tàmbalee. Kookee nag coono yooyu mu gàddu woon dara waralu ko lun ngir fasante ko yonent bi saa sallam. Moo tax yonent bi suñu borom wax ci alquran ne ci matal kóoral la na ngeen yi matal kóoral rek. Moo tax fan yii ñuy jëm bokk yi ñuy séntu bis boo xam ne bis bu màgg la, qaida asasiya la boo xam ne li amaanati daawa wal islah, nga xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam moo ci jaayante ngir bëgg liggéeyal borom bi subhanahu wa taala ci lislaam. Ma waral mu ne zimaamiya al yawma jaaltuhu abad fi yaddi ahmada li taati samad. Bis naka tey jël naa sama naskab ruu teg ko ci loxoog yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, fu mu ko neex mu jëmam, ngir lan? Ngir fa séenee topp suñu borom subhanahu wa taala. Waaye yëmul ca loola, mu ne maa ngi leen di xamal ne feeñ na ci man zahara li anna i'tisaaman bil kitab wa bi hadith al Mustafa huwa sawaab. Liggéey bi ma bëggee liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci dogalu borom bi subhanahu wa taala, ñaar laa ci àndal. Benn bu njëkk bi mooy alquran, ñaareel bi mooy hadith Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, rafiqi kitabullah, waaye nag wal Mustafa nabi, mu yonent bi ak alquran. Mu jël jëmmi boppam jana wéeru ko ci Yàlla. Zahara ila llahi iltijaau min yawmi hada bi zeynin li ajal yawmi. Jël naa sama bopp lépp wékk ko borom bi subhanahu wa taala. Ndax la mu waxoon yonent bi saa sallam ne ko sàkkuma ruugi ba xam lu mu attan ak lu mu attanut, waaye Yàlla mi ko sàkk lépp lu ma teg danaa ko tegoo, lépp lu ma teg danaa ko tegoo. Ma waral kon mu ne képp koo xam ne jàppoo ci alquran ak sunna, sëriñ bi nee na la nga jàpp moom ci pàcc dong la fii lay mujj. Zalama nafsuhu alladi lam yatasim bil urwati alwusqa allati la tanfasim, te mooy alquranul karim. Moo waral gaa yi wax sunna sunna, gaa yi naan dañuy dund sunna. Kan moo njëkk a dund sunna? Si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Te jamono ja su dund sunna gën a méttee, julli ba julli koo xam ne kenn ñemewu faa julli, ñu yóbbu la ci àll bu xonq, àll bu lëndëm, teewul yaa ngi dundal sunna. La yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek doon dundal ci nga doon dunde ci sunna. Moo war damay wax ne ñi naan sunna sunna, mag ñi fi jaaroon doon dund sunna lan doon daj, tey ji ñi bëgg a daj ji jëfi mag ñooñu jàpp nañoo dund sunna, ñoom dunduñu sunna, ñoom dunduñu sunna. Mag ñi fi jaaroon doon dund sunna lan doon daj ci dund ko sunna, moyens yi am tey ji amul woon, moyens yi am tey jii ba nga mën a dund sunna amul woon. Sëñ Tuubaa bi muy dem Gabon, di dem Lambaréné, di dem Mayomba, dégg nga, di dem di dem di dem, deewul yooyu yëpp ma ngay dund sunna ca moyens yi am tey ji amul woon. Kon ñooñu ñoo doon dund sunna dëgg-dëgg dund sunna. Ca sunna soosu mu doon dund bokk yi, moom la santaane képp ku di taalibeem nga di ko dund. Na nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaane. Bokk yi, misaaq googu nag Nga xam ne mooy kóllëre googu mu fasante woon borom bi subhanahu wa taala. Bu ngeen demee ci alquran, suñ borom mi ngi tagg gaa ñi nga xam ne alladina yufuuna bi ahdillah, gaa yi nga xam ne dañuy matal kóllëre suñ borom te duñ ko fecc mukk ci kaw suuf. Daa ci tegaan ne walladina yasiluuna ma amara allah bi, gaa ñi nga xam ne li leen Yàlla digal ña nga ca, booleeg ragal ko, dégg nga, booleeg it ragal ñaawuk réglé ba ëllëg. Daa di waxaa ne walladina sabaru ibtiqaa wajhi rabbihim, gaa ñi nga xam ne dañoo muñ ay nattoo ki coono ngir sàkku seen ngërëmal seen borom subhanahu wa taala, booleeg taxawal julli ak a joxe la leen Yàlla wërsëgale ci lu nëbb ak ci lu feeñ, di jañ lu ñaaw, di jañal lu rafet lu ñaaw, di jañal lu rafet lu ñaaw, fexe ba fu lu ñaaw lu nekk rek ñu def fa lu rafet. Ñooñee kat ulaika lahum uqba daar. Waaye yemu ca, mu ne jannatu adnin, Yàlla dana leen jox àjjana ju neex joo xam ne dañ ca tabbi. Waaye yemu ca ak ña mel na ñoom doon seeni waajur, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim, ñoom ñëpp bu ëllëgee sa jaar foofee nga xam ne mooy li mu wax fii, su boobaa ñoom ñëpp foofu la ñuy tabbi. Mbokk yi, tukki géeju Sëñ Tuubaa bi radiallahu taala anhu ak li xew ci tukki bi, ndax tukki bi dafa yaatu, samaaniya ila qalila mat na ko, mu am ay barab im jaar. Tudd naa ci biir xutba bi Mauritanie, tudd naa ci yéen, tudd naa ba ni mu egg seen njaareem, lenn lu nekk mu nekk ci loxoy tubaab bi, mu nekk ci doon ab prisonnier la boo xam ne dañ koo téye mu nekk ci loxoy tubaab bi. Fenn fu ci nekk ba ni mu nekkee njaareem li waral génn woon mooy booba mi ngi ci woon ci résidence surveillée yu baree bari mu nekk. Waaye biñ xalaatee nañ ko indi njaareem, lan la wax? Raamu masiri ila jurbel lada lasasin law ayanu sirr, ay buñ xamoon secret bi ci nekk, secret bi tax ñu may indi njaareem, bu ñu ko xamoon maaraamu law ayanu sirra ma fi sayri maaraamu fa sayru mawtun ala man naazau wa adaw wa adan wa annahu xayru ibqan li wa ikraamu. Ñoom de lor la ci ñoom, waaye man de yiw la ci man, yiw woo xam ne day des ba faw. Musta noppalu fu mu mas a nekk rek ay coono rek moo ko fekk. Ba waral it moo taxoon li muy bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demul Makka, demul Makka. Jumaa njaareem jee la muy rëy rëy rëy, wax na ne Sëñ Tuubaa mosu faa julli jumaa, waxtu juróom rek la fa daan julli, ndax booba mi ngi ci loxoy tubaab bi ba tey. Kon yooyu yëpp bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom rek moo ko waral. Moo waral maraaxil yi jaar yëpp mbokk yi, muy marxala yu doy waar, benn bu ci nekk ñàkk bakkan xajoon na ci, waaye ak gëmam ak dogoom ak topp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam may ko njàmbarte goo xam ne moo waral lam bëggoon ci biir tukki bi lépp suñu borom def ko. Waaye mu jàmbaar nag noonu yoo xam ne ay ngànnaay lan yore, ay xeej, ay fetal ak jaas ak yu mel noonu, mu fas yéene jàmbaar la ak ñoom ngir xeex. Waaye moom yan mooy ay ngànnaayam? Jihaadam jooje mu doon jihaad mooy xam-xam ak ragal Yàlla.
Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu.
Maa ngi fas yéene jihaad ak yéen ci xam-xam ak ragal Yàlla. Waaye jihaad ji may jihaad ji ne maa ngi koy def ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Adduna taxut, pouvoir taxut, dégg nga, ay ndoom tànk taxut, def ko ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Daan ne maa ngi leen xamal ne tawxiid ci boppam mooy jaasi ji ma yor fas yéene jàmbaar rab yéen. Yéen ay kënu ak ay fetal ngeen yor, man nag ak tawxiid. Xam nga l'islam ñetti banqaasi la am: liimaan, l'islam, lihsaan. Moo war a tawxiid lu am solo la. Sëñ Tuubaa ne leen nag tawxiid gi ma yor nag ci la fas yéenee njëkk a tàmbale ak yéen. Sayfi alladi yafritu la man sallatu tawxiiduhu fa huwa ilahu lmajid waaxid. Nee na jaasi ji nga xam ne moom laa yor bëgg ko di ko dagg seen doq yi nga xam ne yéen da ngeen a wax ne Yàlla ñett la, te qul huwa allahu ahad mooy tawxiid, mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. Boo demee ci xasida gi yaa jumlatan Qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walid. Ci la bay lii may tudd nekk. Mu dellu waxaat ne li may jañ ak yéen noon yi nga xam ne noon yu doy waar ngeen, weesuwut téere borom bi subhanahu wa taala, wa madaafi allati bihi anfi l ida wa biha yufariquni anidun qasid. Daana xeej yi ma yor nag ngir fas yéene koo jàmmaaroo ngeen mooy lan? Amma rimaahi allati qaama biha al bida fa hiya al ahadith annabawiya asarifiya, mooy hadis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom la Sëñ Tuubaa yoroon bokk ci ay ngàndaayam. Amma rimaahi fal ahadisu allati waradat an ilmaahi wa ni'mal waarid. Nee na xadis yooyu tamit ci laay fexe bidaa yi nga xam ne ñoom ñu ngi ciy sukkandiku ca diine santaanewu ko, ma dajj ko ci xadis yooyu ba nga xam ne ñoom xam ne bidaa baaxul.
Wa biha usaxsixu bid'atan qad axdasu wa biha yulaasimuni shaidun aabidu.
Wasila gi nag xam ne nag mooy sëriñam, mooy li mu war a jaar ba am li mu bëgg, mooy tasawuf. Tasawuf moom lu ñu tudde al ihsaan, mooy lépp loo xam ne jaar na ci ngir bëgg koo liggéey borom subhanahu wa taala ak ihsaan la koy def. An taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa huwa yaraak. Da ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi gis suñu borom, soo gisu suñu borom, suñu borom moo ngi lay gis. Kon lii lenn la ci alxayba albahriya ci nuqta bu njëkk bi, mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu li ko lislaam jaraloon ba tax mu génn ba lii lépp mu am ko. Yàlla na ko Yàlla fayal. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinaba wa ma dhalika lana bi'aziz. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudrik bina qabla wusulina ya Allah ya Allah. Wa kun mu'izan lana min sharri sihhatin lima sharri famin wa sharri aynin ya Allah. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa ma dhalika ala bi'aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.